Tëyëx yu ñàng yoo xam ne te ndeyam moo koy Waaw.
Man de xam naa ne moom Nga woddoo becc rek su ma leen mbéjee moom xam naa
Xale chaque jour nga gis ko fii ci internet bi ñu def ko dañoo yem waa Louga rek.
Jox.
Xëy na daa gën a viral rek, mais chaque jour nga gis ci internet ku taxaw filmé doomam.
Oui, Wax nga lu am solo aussi.
Mu taxaw fecc fecc bu ñaaw wala wax wax bu ñaaw Wax fi wax bu ñaaw Yacine wala def def ñaaw te ndeyam du taxaw di wax.
loolu aussi ñu ngi ciy ay jéego. En tout cas, Voilà.
Dafa doy waar.
Seen âge moo xaw a suufee.
Non, billaay.
Xale yi amaguñ 7 ans.
Mais boo seetloo école yi.
Xale yi amaguñ 7 ans.
Ay 5 ans, 6 ans.
École
Ay xale yu ndaw lii yaa ngi leen di jàngal bon, dañuy foog ni lii mooy àdduna. Dañuy foog ni lii dong moo baax.
École yi boo Boo seetloo école yi, da ngay gis ñoom ñoo gën a âgé ñii, mais da ngay gis tamit yu ñaaw nga ciy gis. Sabar yi yu ñaaw nga ciy gis. Moo tax ma naan tamit loolu il faut tamit ñu bàyyi ci xel. Gis nga affaire bi, bu ko nit ñi wéeree ci duliñ ak suukar ak ceeb, faussé nañ ko. Loolu ku liggéey am ko. Sëñ Fallu sax borom xam-xam la, da koo waxoon ne dina gën a seer, mais Yàlla ñu Yàlla may luñ ko amee. C'est loolu mooy wax ji, mais maanaam moral, éthique ak déontologie ci li nga nekk nga koy def, loolu dafa am solo. Yaay yi ñooy yenn yaay.
Ki nga xamante ne moom moo di Mamy Samb te mu nekk Sans Limite, yaakaar naa dañ ñoo daan di ngeen ko dégg. Kii Pape, may ma photo Mamy. En même temps fii la nekk Feeling Dakar di def ay chronique c'est politique bu am solo, nekkoon fi nga xam ne moom mooy Sen TV, moo daan def tës. Mi ngi nii, voilà, xam naa di ngeen ko xàmmee. Donc boo xoolee état de forme bi mu nekk, dañ ko invité woon li nga xam ne mooy Confidence. Mu ñëw ci jaar-jaaram ci Ngoné Amine kii Yacine, li ñuy wax ci ku mun yàq dem ba waa ji war ko takk, utloo ko appartement, tey jii nii utloo ko lépp, mu ut ba noppi. Nee na jour boobu la gëj a dégg waa ji ba sànq ba démb ci lan yàq déeta. Waaye beneen aspect bi ñu ci ëpp, soit dañ koy moqué ndax lan forme bi dafa am yaram, dafa pata, dañuy dem sax ba à la fin.
Mais pata bu jongo ma.
Waaw, à la fin ñenn ñi Dañ koy déstabiliser te macha Allah ci mim réew kenn gënu ko dégg français.
Pata bu mën boppam. Déggoo Pata bu jongo ma.
Journaliste la boo xamante ne revue des titres ca tës ma nga ca woon doon ci def ay jéego yu am solo muy Mamy Samb.
Dama ko doon suivre chaque jour di ko topp.
Aïcha Yacine.
Waaw. Xam nga Mami liggéeyam rafet na ci Sénégal.
Aïcha Yacine.
Ñu xam ko ci Sen TV, man dama ko doon déglu chaque jour, rawatina mu ñëw bokk ak ñun kër gi. Gis nga Aïssatou,
Aïcha continue.
gis nga Aïssatou, jigéen góor ak ñi ma ko sañ a wax, góor ñi rey nañ jigéen ñi ba ñu dee. Di yaakaarloo jigéen mariage, nga yaakaarloo jigéen mariage, mu génn dem wuti ay matériel am, dem fu nekk ak ay meuble am.
Wallaay, waxati ko. Wallaay.
Ah, nga espère loo ko, yaakaar loo ko, yaakaarul lu dul mariage. Te ñun jigéen suñu avenir, suñu àdduna yëpp ñu am borom kër bu baax bu ñu Loolu mooy suñu Loolu mooy suñu titre.
Yàlla bu ñuy waaj a takk contentement bi si am.
Yaa ngi dégg, góor ñi ngir Yàlla war a suuli. Gis nga takk jabar du force.
Dëgg la.
Nit ki bul ko dig loo dul def. Gis nga tas yaakaar baaxul. Xam nga mami ni ñu ko def dafa metti. Nit dig la mariage, ngay dundee yaakaar ba yow koñ bi nga dëkk Mënatoo fa koñ bi
Nee na day dem sax. ba waa ji naan kan waaye sa baga ah jeex na.
Koñ bi nga dëkk, ki yow ki nga jàkkaar lool nga dem waxaale ba yaakaar ne dem jël kese. Te gor moomul yéen te nag gor la. Te xam naa ne la mu waxaale bu ko fekkoon ci poosam dina ko jënd teg ko ci këram. Parce que nag ni mu waxee gor rek moo mën a waxee noonu. Ngir Yàlla war a suuli xale yu góor yi, ngir Yàlla ngeen baal ma nag yéen ñi fi nekk, bon ngeen.
Est-ce que dina
Soxor ngeen, soxor ngeen.
Yacine bu ma rey.
Ah, xale xoola, góor mooy takk jabar retourné, ah, nga koy doxaan muy neex, nga retourné doon ennemi ci mariage bi de. Yow nga gis ko ak nga gis sa boutique nga yamale.
Si, C'est vrai.
Loolu mooy lan? Chaque jour ngay geer ak moom nga bàyyi xale bu jongo
Ba xam nga ne léegi day bari prétendant ndax ñëpp a koy wër de jamono gi.
Dafa jongo ma. Yow nga bàyyi jongo ma sa biir kër, nga génn dem seet Yaasin mi nga
Nee na
Waa ji defaatul analyse.
Waaye nga dem di doxaan.
Mami nee na, mami nee na ko.
Da ngay bàyyi urul ay ni sa kër, nga dem doxaan, nga dem di doxaan xale bu ñaaw bu Xamante ne
Ndoxu foos. Am na ci ñoo xam ne ndoxu foos a leen gënal eau minérale.
Góor ñi bon nañ, góor ñi soxor nañ, góor ñi iñaan nañ.
Du ñëpp Du ñëpp nag de.
Léegi nag indi Suusandoo fépp nag.
Du ñëpp nag.
Léegi li ma gis léegi li ma gis léegi li ma gis relation yi.
Déedéet, du ñëpp nag. Ndox fi mu daan taa nag du ma def la yow yaa foo dem fekk ko tepp tepp nag, du ñëpp a bon.
Sama xarit bi ki ne saw dundu lii.
Waaw, ki ne saw.
Sama xarit bi ki ne saw Xoolal mu dund lii te kan moo ko teg?
Ki ne saw ba Yacine ak Jaal.
Copinam 15 moo ko teg.
Mais copine ba sëy ak waaja.
Sëy la waa ji.
Ki ne gën na ko demee.
Ba pare kaay ma xamal la, gis nga léegi da ngay ñëw Nga yàq sa moroomu nawle ci góor. Ku góor ki ñëw foowee la ba nga yàq ne la fa ñukk nag.
Foowee la. Dem takki keneen.
Gestu dem di wëriwaat di gestu. Xam nga ki ne soo dafa jongo ma. Boo ñëwee di ko gestu di ko wër dalay dàq. Te léegi nag mu ngi am jëkkër ju baax, macha Allah, monsieur Diop Teros, bàyyi Kumbista ak Mohamed. Mu bëgg ko.
Macha Allah. Ndeysaan.
Teral ko.
Si
Ki ne Sow day gërëm Teros, day gërëm.
Même
Nee na moom musul foog ne ci àdduna góor bu mel nii, ah, Yàlla dina ko am.
Dina ko Ndeysaan.
Ma ne ko li nga souffrir.
Ma ne la ñu moo tax Yacine ma wax la sax. Ma ne la ñu doon baax ba tey ñu ngi baax. Ndox fi mu daan taa Ndox fi mu daan taa, foo demee fekk fa tepp tepp.
Mais jigéen ñi cancer nañu ndax góor ñi.
Bàyyi loolu, góor ñi nag góor ñi nag
Mami mi dafa defaraat boppam, am gëm-gëm si boppam.
Waaw, góor ñi moom ñëpp bonuñu moom ñëpp bon de.
àgg mami Dermanko mi, est-ce que duñ ko may mami sax? Mami bu ñëwee mardi dinaa ko.
Mais dina am góor bu ko teral de. Barke Seydina Mohamed, mami mi dina am góor bu ko teral ba àdduna bi di vivre.
Waaw.
Yii nii, lii nii sax mën naa ubbi ay buntam bu baax a baax.
Waaw, moo téye réew mi.
Mën naa ubbi Mën naa ubbi ay buntam bu baax a baax.
Man damay am habitude, quand on parle d'une personne, man je parle de manière générale. Pour nit ñi Damay généraliser.
Généraliser.
Wolof Njaay def ne sëy bu ci ay waajur àndagul, tas weesoogu ca. C'est-à-dire xale yi toujours seen problème lenn la, moom mooy côté matériel. C'est-à-dire li ngay wax ba léegi, est-ce que man dégg naa fu mu ne war ko sama yaay, war ko sama papa, war ko sama nijaay.
Si waxtaan si na yaayam ak papa.
Si loolu lépp am na si sax.
Loolu bu amee, loolu bu amee mën naa d'accord, mais man bugguma ñu naan jënd loolu ma lii, jënd loolu ma.
Non, am na, ñëw na ba waxtaan si.
Non, Non, fi xaaral, fi ñu waxee mooy de manière générale, c'est-à-dire que tey jii nii yow mën ngay labat gone gi, ngeen nga dem ba sa belle famille, ñëpp xam la, ñëpp ne kat Dermanko mi kat mi ngi labat suñu doom. Ci li ñuy xaar mooy bés bu rafet tel et tel. Tey ki nga xamante ne moom nga bëgg a takk, xaritam mën na ko suufa, mën na dem ci sëriñ, mën na leen déddale. Côté boobu la ñuy waxee de manière générale, de telle sorte que tey jii nii amaana sëy yi nga xamante ne dañ ciy ànd ak sa xarit, comme le cas de Kiné Sow, comme le cas mami, nee na ba boobu ba nii ba sànq la gëj a dégg waa ji woo ay waajuram ne ko bés sàngam dinañ yónnee warugar, ba sànq ba démb ba tey.
Waaw, loolu du neex àtte. Xam nga maanaam nan wax dëgg. Waaye
Dermanko da ngay bàyyi islamologue gi nga nekkee nag. Ah.
Ñi ma xam-xam nañ ne carrément.
Ah.
Xam nga.
Ngoone mii waxal ci Dermanko.
Nit laa comme ñëpp.
Ah.
Mais loolu du neex àtte.
Darmanko de mi ngi noonu.
Xam nga wax da nga koy gëstu. Xam nga man lu ma déggul ci biir wax ji. Maa li ma dégg moom mooy ku ñu war a takk yóbbu la ci appartement, loolu laa dégg, loolu am.
Non.
Waa ji moo ko ñëw proposé ko mariage.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mu wax ak waa ji ba ñu teg. Waa ji wutloo ko appartement.
Waaw.
Mu wuti appartement. Waa ji wutloo ko ay meuble ak ay matériel électronique. Mu daal di dem ci ki mu jàkkaarlool, commande fa lépp.
Teg.
Ba dara desu si lu dul fay. Waaja trahir ko, kii moo bon.
Takk mu daw.
Yàlla na la àq mami dal.
Waaw.
Waaw.
Merci beaucoup.
Yow yàlla na nga dox sa tànk bi damm.
Sama xarit
Mais wayul de.
Tanti.
Non, li mën naa fay jaare muus, mais wayul de.
Non, mais xam nga loolu noonu, mais xam nga non kii Mais
Mais kii li mu expliqué duñ ko def jigéen. Non, mais Ngoné faral ma.
Mais loolu dafa ñaaw. Mais loolu dafa ñaaw.
Non, xam nga lan moo tax?
Mais loolu dafa ñaaw.
Amul ci réew mi.
Xam nga lan moo tax?
Man moom la yeewoo.
Déglu ma, feeñ le loolu bëri na ñu bëri.
May may ma ma nettali la kenn.
xam ne tey Parce que dafa bëri.
Waa ji ak gel gi ñoo nekk comme ça, ñu ne suba la mariage, ñu nekk tey ba 21 heures, ñi war a takk sëy bi Touba la ñu war a jóge ñëw Dakar takk si sëy bi. Gel bi dem salon di xaar ñu takk si, te veillu mariage bi waa ji ak ku gel ki ñoo nekk ba 21 heures ci kër gi nga xamante ne xale bu jigéen bi fa la dëkk. Comme tey kër gi nga war a takkee jabar, nga nekk ba 21 heures.
Waa ji fu mu dëkk?
Xam nga xaw ma fu mu dëkk. Mais ñoom ñaar xamante ne, mais ñu war a famille waa ji, kilifa yi Touba la ñu war a jóge ñëw. Ba 17 heures, ba avant ma takk bi, c'est le salon yaa ngi dénk teg xale bi nga war a takk.
Waa Touba la.
Waaw, peut-être waa Touba la, mais fii la résider.
Waaw.
Mais ñi war a takk Touba lañ jóge ba déggante ak lépp ba defar jus Photographe bi toog di xaar ku mu photo.
Parents yi ñoo war a jóge kii.
Photographe bi doon defal marié bi.
Ba tey gisuñu ñu ñëwoon ñu takk si.
Ba
Xam nga côté boobu loolu laa lay wax, nee naa la Aïssatou.
Loolu ci bëgg a wax.
Aïssatou, mami dafa mën a wax.
problème bi.
Non, dama ne la.
Loolu dal na li ngay wax nii, histoire réalité la.
Mais
Mu may seetaan, bëgguma tudd turam. Yaa ngi dégg? Nekk na ak nekk na yow, nekk na Ngoone ak copain wam.
Sama question yi doo bàyyi di ko fen.
Ah.
Sama question yi moo bàyyi di ko fen.
Non, man ma eggali lii rek.
Si Maguette Diop, ça peut être un bien pour lu leer nga wax.
Waaw.
Moo gënoon ci moom.
Mu nekk ak moom ba 2 heures du matin. Yaa ngi dégg? Waa ji di ko defal lu ne, bëggu ko nag.
Ndeysaan.
Bëggu ko. Xoolal jour bi waa ji di takk jabar. Suñu beneen copine moo ñëw, mu ne ko yow diw, mu ne ko ni, mu ne ko diw day takk jabar. Dafa jóg woo du ser toog ci péew, gëmu loolu, mu woo ko, laaj ko ko, mu avoué, mu ne ko waaw, dëgg la. Muy jooy loolu ba ñëw sama biir kër.
Ma di ko defar, ma ànd ak moom di jooy. Lu gën a metti loolu te man waa ji su ma newul su bu ma tëddoon ba xaaju guddi mu ne ma du takk diw, dama naan ko loolu noonu.
Dëgg, doo ko gëm.
Parce que dañoo teraanga bu ko
Sëy sëy na koy tuddee ca aras.
Yaakaar pour lan?
Waaw, loolu.
Sëy koy tuddee ca aras.
Ngoné.
Am na ñoo xam ne tey dañ doon waa demal Zabank, demal.
Li ma ciy dolli lu ndaw, après ma jox leen, xam naa ñoom tey duñu bàyyi. Parce que jigéen lañ.
Émission bi jeex na sax.
Waaw, léegi li ma ciy dolli moom mooy déception boo gis, man waxuma femme bi, c'est-à-dire man waxuma femme bi. Damay wax de manière générale, déception boo gis da ngay dégg ku jigéen ne la pourtant benn jour mosoon naa def nangam ak nangam, ma defee dara. C'est-à-dire nee naa la moo la jigéen ñi war a xippi. Déception rek la jigéen ñi di yuuxu, mais dañuy gis ay actes yu sew sewaan yoo xam ne da ngay xam ne kii nii mën na la décevoir. Moom foofu laay waxee. Nee naa la femme bi bu explication bi diglu ma ko. Mais bu dem ba jeex te waxu la foo xam ne war naa.
Man démb laa ko seetaan sax ci guddi.
war naa dee.
Démb laa ko seetaan sax ci guddi.
Non nag seetaan xam nga ko seetaan xam ne moom li daf ko maîtriser.
Gis nga, du moom kese de.
Li muy wax
Du moom kese la. Rek dama naan wërsëgu waay la. Lu tax ma wax ko? Parce que mami nekk na nit koo xam ne jekk na, baax na, mel na ni mu war a mel, nit koo xam ne day liggéey di daan dooleem ci saa su nekk, du dëgg, mais da xëy na dafa nekkul wërsëgam, parce que góor ñi yàgg nañ fi def sax lu gën a rëy loolu.
takk jabar tey nga dem ba waxtaan si Ba parents yi d'accord, ñu jàpp
Du wërsëgam.
Seen jikko la, dañoo bon,
Xaati mu gis wërsëgu waay la.
Non, loolu sax weesu Par exemple mën na nekk tey sa jeunesse.
Xam nga li koy ñaanal.
Da ngay toll sa diggu ndënd, parce que macha Allah, mami maintenant elle est une grande dame, une brave dame boo xam ne tey jii foo ko wane tey ñëpp day génn si mbedd bi, ñëpp koy Ñëpp ko bëgg.
Mais Aïssatou, kaay ma wax la.
Amaana yàgg na dund na ko ay ati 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 at ci ginnaaw, c'est-à-dire que du ñàkk loo xamante ne marqué na ko ci vie mais sandi na.
Aïssatou, kaay ma wax la, nit ñi génn na fee.